Okay, now I will translate it in English. Okay, but first I will read it. I will translate it in English and then in Wolof. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makhsus bil majd wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajma' li bijaahihi bayna as-siiti wa zuhd. Allahumma, oh my God, salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad. May spread your blessings upon our master Muhammad al-Makhsus bil Majd, who is special for glory. Wa sallim alayhi, and give him your salutation, wa ala alihi, as well as his family, wa sahbihi, and his companions. Wajma' li bijahihi bayna as-siti wa zuhd, and combine in my respect and gather in my respect between reputation and asceticism. Okay, then in Wolof. Allahumma, yow buur bi, salli, Yàlla nga dolli tedd nga, ala sayyidina, ci sunu sang, mawlaana, ak sunu kilifa, Muhammadin, Muhammad, almaxsuusi, kadi kuñ jagleel, bil majjid, ci tedd nga, wasallim, te Yàlla nga sëlmal, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ci waa këram, wa sahbi, ak sahabaam, wajj max, te Yàlla nga dajale, lii ñeel ma, bi jeexi, ci darajaam, bay na siiti, diggante bayre, wa zuhdi, ak dëddu, bayre boo xam ne ànd ak dëddu. Majd googu nag daanaka mook al izz gañ gisoon ak asharaf, yooyu yëpp ñoo bokk lu ñu firi, donte am na yu wuute yu sew ci maanaam. Then just to remind that here the word al majd is synonym of asharaf and al izz in our past salat. Maybe a bit differences, but same meaning. Thank you.